Jërë ngeen jëf, mbokki internet Tivactu TV, mbokki Tivaouane, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak yéen saay su ne. Comme su ko jamono laajee, tey nag ñëwaat nañ ku li seet si suñu xarit, suñu grand Matar Diouf, nekk deuxième vice-président Ligue sénégalaise de football, nekk tamit membre Fédération sénégalaise de football, waaye tamit nekk xaritu Matar Ba, ministre des sports. Prétexte bi mooy gouvernement bi nga xamante ni changé nañ ko démb. Ministre des sports bi fi nekkoon, Matar Ba, bokkoon ci gouvernement bi, ñu remplacé ko ak Yankhoba Diattara. Loolu moo sabab tey ñoom ñu ñëw seet si ko, waa Tivactu TV. Waaye gannaaw ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yu koy seetaan. Matar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, mon frère Doudou, di nuyu waa Tivactu, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ni que ñoo leen di suivre, di nuyu téléspectateurs yëpp, membre abonné yi, di jiital ci nuyoo bi aussi suñu xalif général des Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, di ndokkeel le xalif général des Mourides ci màggal bi ñu génn. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla bàyyi ci sunu kanam, di ko ñaanal njabootu bépp kilifa diine bu fi nekk. Di wax ni aussi gàmm gi ñu dëdmal, Yàlla nanu Yàlla defal ñu gàmm ko ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Gëj na fi am Tiwaawan gàmmu, gëj na fi lu mat 3 at gàmmuñu. Ren nag ñuy ñaan Yàlla gàmmu gu naat, gàmmu gu xéwale, Yàlla def ci sutura su yaatoo yaatu.
Incha Allah.
Barke maam Seydi Hadji Malick Sy bi nga xam ne moo ko woote woon fii ci Tiwaawan.
Grand, dama lay jaajëfal une fois de plus ci disponibilité, parce que jotaay bi léegi tàmm nañ ko fii, yàgg nañ fi ñëw. Saa yuñ la woowee rek, avec même disponibilité bi ngay affiché à notre endroit. Waaye dañ lay laaj rek, démb ci heure bi Sénégalais yëpp ñoo ngi doon xaar premier ministre bi mu ñëwee, ñu xaar gouvernement bu bees bi mu ñëwee. Li la ci gën a yitteel, wax naa ko sànq, mooy départ ministre des sports Matar Ba. Démb bi ñuy joxe liste gouvernement bi, bi nga toogee déggoo Matar Ba ministre des sports, ana ban sentiment moo animé woon Matar Diouf?
Waaw Doudou, wax nga dëgg. Donc dañuy sant Yàlla. Effectivement, bi ñuy joxe liste bi, mën naa wax ni démb toute une journée génn ma. Bi ñu waxee ni 11h la ñuy joxe turu premier ministre, midi ñu joxe liste gouvernement bi. Génn ma parce que amoon na lu ma ci intéressé trop. Mooy dégg ci turu Matar Ba. Moo waral démb sama activité yëpp dama ko gelé, toog di xaar. Bi ñu demee ba nommé premier ministre, muy sunu grand aussi, monsieur le ministre Amadou Ba. Xamante nañu, sunu mag la. Donc bi loolu amee, ñu koy féliciter de passage, di ko ñaanal aussi mission bi mu am, Yàlla na ko matale ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Ak xelam mu dal. Bi mu amee mu génn ni 18 heures 19 heures, ma ni naa génn doxi quelques parcours en attendant 18 heures 19 heures di jot. Bi 18 heures 19 heures di jot aussi, li ma doon def yëpp dama ko bàyyi ni maa ngi ñibbi, parce que ma mën a dégluwaale affaire bi ci sama oto pour mën a xam. Def naa sax ay démb loo xam ne gëj naa ko def, mooy di dawal sax, di déglu rajo, di taper YouTube, di xool ñen ñoo koy def en direct et tout.
Pour dara bañ la raw.
Pour dara bañ ma raw. Mais loolu li ma ci gën a intéressé mooy que le turu Matar Ba. Sincèrement, moom ma ci gënoon intéressé. Bi may déglu di déglu di déglu, parce que xam nga dafa am ay rang protocolaire ci wàllu gouvernement. Affaire bi xaw a sori tuuti rek. Ma ni ah, affaire yi mi ngi xaw a doy waar, ba léegi dégg gu ma Matar Ba. Parce que en général da ngay dégg ministre Matar Ba, après déglu Ablaye Seydou Sow, ñoom ñaar lañ daan tegale. Mais nga dégg Ablaye Seydou Sow, donc moom aussi ñu koy féliciter de passage, moom aussi suñu président la. Mooy suma président LFA, donc ma nekk membre LFA, mu nekk koo xam ne aussi dañ koy ñaanal Yàlla moom it yéen bi oyof ci moom. Mais bi ñu ñëwee ba ministre des sports, ñu ne monsieur Yankhoba Diattara, ministre des sports. Foofu moom Doudou, fekk maa ngi au volant, daanaka xaw naa jaxasoo. Mais bon, ma ni xëy na am na leneen luy ñëw. Donc moom aussi Yankhoba Diattara, ñu koy nuyu de passage. Man Yàlla def na amuñu xaaj ak seen kenn. Yankoba moom aussi c'est un ami. Yàlla xam na ni man ak moom samedi passé rek tëju nañ lu mat une heure de temps di waxtaan. Donc xamoo ne mooy nekk ministre des sports. Jàpp naa ne moom it xëy na xamuloo ne mooy nekk ministre des sports, mais seq nañ ko, on a des relations particulières yoo xam ne dañuy gisee constant, dañuy gisee, dañuy waxtaan, dañuy wootante téléphone. Donc may déglu ba nu mettre enfin liste bi, dégguma turu Matar Ba. Ma ne non, lii mënul nekk. Mais bon, dina des ay ministre d'état. Donc des na ministre d'état directeur de cabinet. Ba léegi may dundee, may xaar loolu. Mais bi nu ñëwee vraiment lim ministre d'état yi, MDC ñëw tudd ñu nag Matar Ba ba mettre enfin liste bi, ma ne nag bon, lii moom mënta nekk. Fenn rek laa ko teg nag. Gëm naa ni mën a nekk sax parce que kenn judduwaalewul nekk ministre. Nit nag dina deewaale ministre, mais doo ko judduwaale. Kenn judduwaalewul nekk président de la république aussi. Donc gis nga reenu Angleterre tey jóge na fi. Xëy na ñoom mën nañ judduwaale, ñu nañ judd ñu ni kii du màggee reine lay nekk wala du màggee prince lay doon. Donc mais nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Dëgg la.
Mais li ma ci gën a kii mooy Duudu, man je veux pas que kuy liggéey ñu lay changer. Loolu rek moo ma ci xaw a déranger. Matar liggéeykat la. Ak loo mën a wax ci àdduna, xam nga ni jina sportu Sénégal yóbbu na ko foo xam ne am na fu mu ko jëlee, am na fu mu ko yóbbu. Te xam naa ci yu bëree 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 bëri bëri yoo xam ne mën naa ci développer. Donc dama lay bàyyi ak sa question. Donc loo ma ci laaj rek, mën naa la ci tontu. Mais xam naa ni daal ku xam poste bi, ku ko mérito, ku ko bëgg, ku ko mën a téye. Donc à 2 mois de la Coupe du monde, ñu jël ko ci moom. Waxuma ñun jegeñaay yi, c'est normal mu metti ñu. Et c'est tout à fait normal. Donc mais ñi ci biti sax, nga xam ni que sax ay opposants lañ, ànduñu sax ak parti au pouvoir, metti na leen. Man depuis démb ci guddi li ma jot ci ay appel, kenn mënul wax nu mu toll. Donc voilà quoi.
Mu mel ni li nga wax, sénégalais yu bëri réaction boobu la ñu am, ñu si bëri daf leen a jaaxal. Mais tey yow mi nga xamante ni tamit ñuy fàttali tamit que ni APR nga bokk, ah, nekk si Tivaouane fii nii, tey ana lan nga jàpp ne moo waral changement bii nii? Ndax dafa raf mbiru politique wala dañ ko mere ci lu nit yëgul, wala lan moo waral changement bii nii?
Bon, du fekkee ci mbiru politique la, je ne pense pas que mbiru politique la, parce que Matar il gagne. Matar nekk na nit boo xamante ni que tey dama lay indil rek ay at ci ginnaaw, bi muy nekk di remplacer le président Macky Sall ci commune Fatick bi mu dëkk, Matar n'était pas adjoint au maire. Président commission la woon. Donc président commission la woon chargé des relations extérieures. Yàlla def Macky Sall xool ko, mu doy ko, mu wóolu ko, mu dénk ko maire Fatick. Matar mosoo dégg mu ne sama base politique. Doo waxee day wax ni man président Macky Sall moom ma dénk base politique am, moom laa koy teel. Jegeñaayam la, te li ma wax ni je parle en connaissance de cause. Mosoo dégg mu xëccoo dara. Tey du comme li daan am Tivaouane wala muy am feneen. Tey man maa war a nekk tête de liste bi wala dara, maa war a def li, maa war a def li. Matar da daan toog déglu ba président tranché, parce que li ma wax ni man miin naa Fatick. Des fois si dañ may tooñe di ma wax ni ma yow Fatick moom dañ la war a def citoyen d'honneur wala dañ lay nangam. Parce que dama fa miin. Matar Ba nag moo tax ma miin fa. Loolu musul xëccoo dara. Su ay affaire daan commencé, kii la ñu war a investir, kii la war a jiitali si bet, kii la war a nekk maire rek nangam, yooyu yëpp da daan wax moom bu mu dégg nitam wax, bu mu dégg kenn ci njagañaayam ñu dëkk Fatick ñu wax, na toog déglu ba président Macky Sall tànn. Ku président Macky Sall tànn moom ànd na ca loolu. Matar Ba loolu la daan wax. Dama lay nett rek benn anecdote boo xam ni que élection présidentielle 2019, man mooy bi Macky Sall wàccee di daw.
Fatick.
Fatick. Ànd ak Matar Ba di daw. Matar Ba mi ngi sol benn deux pièces bu beige. Ñaw boobu fii lañ ko ñawloo à Tivaouane, man maa ko yóbbu ci guddi googu.
Fii lañ ko ñawloo, yow yaa ko yóbbul Matar Ba.
Maa ko yóbbul, moom la sol. Parce que Yàlla def na fii lay ñawloo ay yéreem à Tivaouane.
Fii lay ñawloo.
Maa koy boole ki koy ñawal. Bi mu bi mu bi mu bi mu bi mu bi nu bi nu bi nu parce que doo xoolee dafa mata dafa def transition Fatick. Après Tivaouane la président ñëw. Bi nu àndee di daw ñoom ñaar, bi nu pare, bi nu tëjoo di waxtaan, bi ko Macky Sall waxtaanee ak moom, dane ko: "Yow président, yow yaa soxla. Fi ñu toll ñun suñuy bëgg-bëgg yëpp mooy yow noonu defee ba nga am." Wax boo xam ne muy wax bu ma téye. Dane ko: "Yow yaa soxla." Matar Ba musul bëgg dara lu dul bëgg-bëgg président de la République. Donc bi nu ko changé, Gëm naa ne du politique, parce que Matar, législative yi moo nekkoon coordinateur commune de Fatick. Donc il s'est décarcassé, rey na ci boppam ci lu ma leer man, ci lu ma xam. Yàlla def na mu gagné.
Te local yi passé tamit moo gagné waat.
Local yi Passé moo gagné. Moo jiite liste bi, moo gagné. Donc depuis mu nekk Fatick musul perte élection. Kon donc mënoo wax ni politique la. Man gëwma aspect politique. Gouvernement nag day am nu muy tëddee. Donc am na ay coalition, da ngay ànd ak ay nit, ñoom it ñu am ay seeni membre, am dara. Je pense bien que ni xëy na loolu mën na ci jouer. Gëw ma ni tamit Matar war na def loo xamante ni que war nañ ko ci mën sanctionner, parce que xamewuñ ko ko. C'est un gars très correct, boo xam ne loolu la ko Sénégal yëpp xamee. Matar, il est aimable. Sénégal gépp da waxee ñu ne la c'est le meilleur ministre des sports.
Loolu pas ministre sax, Sénégal yu bëri dañ jàpp depuis 2010 ba léegi bokk na si ministre yi Macky Sall am yu fi gën.
Nit boo xam ne def Dama lay wax rek. Am naa ay boy yoo xam ne ay opposants lañ, yoo xam ne ànduñu ak parti au pouvoir. Mais ñun Tivaouane, Yàlla dafa dañu baaxee que ñun ñëpp benn lañu.
Dëgg la.
Ñoo bokk dëkk, ñooy ànd, ñooy xaritoo, ñooy def lépp. Su ma nekkee Tivaouane guddi gi, des fois damay toog ñoom ba 2 heures du matin, su ma ay xaritoo rek lañ. Mais day wax ni kenn ki, man su ma nekkoon tey président, beneen président, ma xaw ma gouvernement Macky Sall moom, xaw ma ku ma ci dul jël, mais Matar Ba moom dama koy jël mu yoral ma sama sport. Parce que Matar nitu nawetaan la. Ñun ak moom ba ñuy ànd bara xewul, nawetaan moo nekkoon. Donc ñu ànd, ñu gis ni dafa bëgg sport, xam ko. Donc ba tey jii mu am ci résultat yi mu ci am. Gëw ma ni, ah, bëgguma wax de, mais gëm naa ni Matar, man mi ma xam, ànd ak moom ay coupe d'Afrique yi, coupe d'Afrique, ànd ak moom ay coupe du monde, bëgg ndamam. Bëgg ndamam. Non, mën na nekk parce que ñëpp baax nañ. Mais gëw ma ne dina yomba remplacer.
À 2 mois de la Coupe du monde, ñu war a dem si Qatar, préparatif yi bërki démb rek bu yàggul gis nañ moom moo recevoir trophée tour bi. Tey buñ ko changé dina xaw a metti si yow Matar Diouf, dina la metti. Personnellement, ça te fait quoi?
Bon, metti na ma trop. Su ma nee metti ma, du ma gor. Parce que Matar kenn yéene wu ko, parce que yéene na ma jàmm. Matar sama jàmm rek la bëgg. Ku la yéene jàmm nag, da nga ko yéene lu raw jàmm.
Dëgg la.
Metti na ma, j'ai pas dormi. Du ma la wax, du ma fen, man nelaw ma.
Démb si guddi gi yëpp
nelaw ma. Parce que on était ensemble, man ak moom. Donc bi xibaar bi wàccee, dama taal sama oto, Tivaouane na ma fekk, mais dama taal sama oto dellu Dakar. Dem këram, ñu ànd bokk ko. Moom sax au contraire moo doon defal. Moo doon wax naan, moo doon dalal, moo doon wax ni lii lu war a jeex la. Waaw, buñ ci tolloo def nañ leen waroon def lépp. Ndeysaan, ah, gore ci trop nag. Waaw, gore ci nekk ci nit boo xam ne nit bu ci ànd ak dal la. Ñun ñoo fa nekkoon, amoon nañ lu ñu naqari commencement bi. Mais doo tëddee, doo yeewoo, da ngay xam ne que ndogalu Yàlla la, comme li ma la wax rek, Matar judduwul nekk ministre. Donc kon tey lii luñ ko joxoon la, Yàlla def na durée bi mu ci def, amul benn ministre bu des sports bu ko mës a def ci Sénégal, parce que def na ci 8 ans et 3 mois ci boppu ministère boobu. Def ci résultat yu am solo. Gars yi sax football bi la ñuy gis. Mais doo demee tey ci làmb ji, nga gis ni Làmb ji, stabilité bi Matar indi ci foofu.
Surtout la lutte.
Yaa ngi dégg, fexe ba taxawal arène nationale ak infrastructure yi nga xam ne ànd na ci ak président de la République, taxawal ko biir Sénégal. Ni mu nekk nit bu am ambition. Bi may jël boppu ministère bi en 2014, je me rappelle, amuñu woon stade bu ñu fubalee. Jour boobu suñu match éliminatoire Coupe d'Afrique yooyu, Matar Ba bokk na ci stade de l'Amitié. Ñun daan nañ fa toogandoo. Li ma wax nii, parce que man lu ma la wax dama ko fekkee, teewe ko.
Am na sax luñ ci xam bi ngeen di ñëw Thiès di def test d'allumage yeeg yooyu.
C'est ça. Dama ni non Boobu sax après la.
Yàgg nañ leen gis ngeen ànd.
Mais bi ñuy ñëw stade de l'Amitié boobu, Sénégal, Matar bi muy ñëw, amuñu benn stade bu fonctionnel. 3 mois lañu taxaw, dañ daan toog fële Amitié Léopold, dañ fa daan toog ba 3 heures du matin di ataaya. Ministre Matar Ba toog ak les ouvriers, ñuy ataaya, di fo, ñuy liggéey 24 heures sur 24, ba fi lañ recevoir, fi lañ mujj recevoir, ba ni ñu qualifié dem Guinée Équateur en 2015. Donc loolu fi la ñu fekk. Donc mu woon nit la boo xamante ni que résultat rek la bëgg. Donc kon tey suñ ko jëlee ci poste bi, donc dinañu metti, daf ñuy metti, mais nag dañ ciy ànd ak ngëm Yàlla. Dañ ciy ànd ak sant, xam ni que nguurug Yàlla rek dul jeex. Du ma ne sax nguur. Mission la buñ ko joxoon. Yàlla def na bay na ci waaram ba Sénégal gépp xam ko. Tey su fekkoon ne élection la, dañuy wax ni ministre bu nekk pour nga toog sa poste, comme ni ñuy tabbee député.
Dañ lay
Noonu la ñuy tabbee ministre. Mu wóor la Matar Ba du kenn du ko séen. À 2000 day raw gaay ba ñëpp xam ko. Parce que doo seetaanee, loo déggee li internet yi di wax, nga seetaan télé yi, li nit ñi di wax, ñi nga wóor na ñi ànduñu ak Macky Sall, mais Matar Ba xam na ne liggéey na fi loo xamante ni que donc voilà quoi.
Yaa ngi koy wax sànq, démb si guddi bi nouvelle bi tombé, taal nga sa oto dem fekki ko, yéen a nekkoon. Bi nga ko gisee, ban nit nga gis? Comment il a accueilli la nouvelle moom tamit?
Nit bu serein laa gis. Dudu, nit boo xam ne foo ko daan fekk këram, fa mu daan toog, fa laa ko fekk mu toog, mu tàpp ma: "Jeune homme, ça va?" Ree pour sax, parce que man ñëpp xam nañ sama xol, man sama xol dafa gaaw fees quoi. Mais du ma mën téye sama bopp nag quand même. Mais da ngay gis ni que kii nga gis ànd na ak dal. Au contraire, moom doon dalal. Wallahi, moo doon dalal, moo nekk nit boo xamante ni que moom jàpp na ni rek donc lu war a jeex la, jeex na. Donc mu nekk koo xam ne aussi, bon, remercier na le président Macky Sall parce que jox na ko mission bi, jàpp nañ tamit doxal na ko, réussir na tamit loo xamante ni ñaan nañ Yàlla nag ki ko remplacer réussir ko. Waaw, parce que ñun ci sport la ñuy dund. Ay sportif la ñu, dañu bëgg Sénégal. Nekkul que ni tey Matar Ba jógee na fi rek non na yàqu wala dara, déedéet. Au contraire, dañ ci amaat yéene bu mat sëkk parce que ñun équipe nationale daf ñu ñor. Mais nit la boo xam ne fexe na ba réussir ko. Indi na fi lu fi benn ministre réussirul woon, muy Coupe d'Afrique, te indi na ko fi.
Ak ay final tamit.
Ak ay final. Dem ñaata final tegale fi ñaari yoon, dem Coupe du monde.
Bu yàggu rek.
Coupe du monde 2018.
Petite catégorie.
Petite catégorie bi. Donc yooyu yëpp liggéey yoo xamante ne que mi ngi ko ànd ak Fédération sénégalaise de football, liggéey ko. Parce que tey fédération mën na bëgg a liggéey, mais ministère di ko bloqué. Wala ministère mën na bëgg a liggéey, fédération di ko bloqué. Mais Yàlla dafa def foofu dañu àndoon. Vraiment affaire bi huilé, neexoon. Voilà, dañuy ñaan Yàlla rek ministre bu bees bi aussi Yàlla na am entente boobu ak gars yi.
Wax nga ko, moom moo leen doon dalal, mais ku ne xam na ni soo tollee si jamono yooyu, boo gisee nit ñi mën na la permettre nga fàtte leen, mais bu nit ñi demee tamit dina metti, Matar.
Bon, xam nga nit aussi nit rek nga mën nekk. Waaw, xëy na dara mën na la metti parce que nekk doo wéetee effectivement. Mi ngi mel ni tey nga am décès, su nit ñi ñëwee di la jaale, mbooloo mi bëri, du mën na wàññi lu bëri. Mais soo demee nag ba ñëpp ñibbi, bàyyi leen kër gi ba nga xam ne diw manqué na fi. Donc su boobaa di nga di foofu xool mën nay tooy. Waaw, xëy na du nit ñi ñibbee dina ko jàpp. Parce que aussi mën na, man jàpp naa ne ni ma bette noonu la ko bettee. Noonu la bette Sénégalais yëpp aussi. Te nag lu la bett mën la. Waaw, mais nag nit la bu gëm Yàlla. Man Matar xam naa ko. Matar dañu yàgg a toog ma xam ay discours am, dama yàgg a toog dégg muy wax. Doo toujours li ma la wax ni ça fait des années day daan wax naan judduwuñu ci ministre te du waree jeex day jeex. Donc poste boobu dafa am ku fa nekkoon boo xam ne moom moo ko remplacé. Kii ko remplacé tamit nañ jàpp ni tamit dina am keneen ku ko remplacé. Donc loolu la.
Yaa ngi koy wax sànq, démb bi heure bi wala bi 18 heures, est-ce que moom yëgoon nga ni consulter nañ ko wala consulter wuñ ko? Parce que souvent mën nañ la consulter nga dugg ci gouvernement wala nga continuer, mën nañ la bañ a consulter tamit nga dugg ci. Yow mi nga xamante ne xaritam nga, yàgg ngeen, est-ce que yëgoon nga ni consulter nañ ko pour le nouveau gouvernement ou pas?
Non, Matar, man li ma gëm ba 19 heures moo nekkoon ministre des sports.
Ba 19 heures.
Man loolu laa gëm. Te looloo nekk.
Kon consulter woon nañ ko.
Non, xam nga président Macky Sall du consulter, système mu consulter moom président Macky Sall du ko def. Donc loolu moom ma baaxee la ko quoi. Gars yi ñuy wax naan ay consulter ak yooyu, Macky Sall du ko. Bon, peut-être xëy na ñu bees ñi mën nañ leen consulter affaire yooyu quoi. Même doo déggee démb même PM, premier ministre, yaa ngi dégg mu ne président Macky Sall tey ci suba la ma woo. Ne ma dama la bëgg a def kii.
Tey suba.
Macky du nekkul koo xamante ne que day consulter. Même gouvernement yi passé yëpp, ñun dañ daan toog ni kër Matar Ba di xaar. Donc nomination yi quoi, liste yi génn. Donc noonu lañ ko daan xaare. Démb noonu la demee waat aussi, déggul turam. Dañ ko daan xaar, déggul turam, mais consultation moom daaw ko def. Mais Matar gëmoon na ni moom dafa war a bokk ci gouvernement bi, parce que yow noonu nga ko gëmee, man noonu laa ko gëmee, loolu la ko ñëpp gëmee. Parce que nit ñi dañ daan wax, dama lay nette rek benn anecdote. Démb bi ma génnee këram ay vers 3 heures du matin, dama croisé ak sama benn xarit à Dakar. Ñu croisé ni taxaw, mu ni ma gaa yëpp de fi ñu toll nii ñu ngi ci sëriñ si. Ba mu des kenn, Matar Ba, moom rek la postam wóor. Wóor na sax kon cat sax mën na ko kii. Loolu la ma waaj wax, il est de Dakar. Dañuy ma carrément, xam naa ne am na benn waaye mu ne waxtaan maa ko gars yi de taluñu liggéey fi mu toll, ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi di ut ay ñaan, ba mu des kenn, Matar Ba rek la postam wóor. Duudu, kenn ñemewul woon a teg ni Matar Ba dañ koy génn ci gouvernement bi.
Kenn du si teg de.
Kenn ñemewu ci teg sa xaalis. Loolu rek sant Yàlla la aussi. Bon, sénégalais yi naxarlul nañ ko. Sénégalais yi ñu ngi génn, ñu ngi interview yi ñuy def yëpp, statut yi. Matar Ba ngay gis, pourquoi pas Matar Ba, pourquoi pas Matar Ba. Donc loolu rek sant Yàlla la, am na mérite. Liggéey na, Li mu war a liggéey. Xëy na nag président dencal na ko leneen aussi. Nañ déglu rek, déglu yàggu, parce que gouvernement bi des na, direction yaa ngi fii, am na direction yu dëgër yoo xam ne moo dax sax ministre. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jox lu gën loolu.
Tey ana ban témoignage ngay def ci sa xarit Matar Ba, wala ci en même temps ministre des Sports bi nga xamante ni wax nga ko avant poste ministère bi, vous avez cheminé ensemble, nga xam ko, ngeen demalante dikkalante? Ana ban témoignage ngay def ci sa xarit Matar Ba?
Dudu nit bu loyal, nit bu bëgg nitam, nit bu fonk nitam, nit boo xamante ne xeebul daray nitam, nit bu yëg nitam, nit boo xamante ni que doo ko fëggee à n'importe quelle heure mu ubbil la ay buntam. Soo ko woowee téléphone mu jël la, da ngeen ni ànd ci otom, yow ak moom ak Yàlla. Muy dawal, ngeen ni waxtaan, doo xewlee mu ñëw. Yaa ngi dégg? Defaluma ko man kese, mais def na ko fi ñu bëree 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 bëri. Loolu la seq ak ay nitam. Matar nit la boo xamante ni que nit bu baax la. Loolu rek lañ ko mën seedeel. Nit bu baax a baax a baax a baax a baax la, baax la, parce que xam nañ ko avant, xam nañ ko kii. Il n'a jamais changé. Nit la boo xam ne daal vraiment ministre fëkkuloon ay bëtam, parce que ñi mu doon àndal démb, bi mu faloo ministre tamit loolu la continuer. Donc pendant des années musul dem bàyyi ñu ginnaaw. Su du gersoo sax te gisuñu, da ngay gis ni que day jaaxle. Waaw, day ngay ñëw toog ci en tant que ministre, nga toog nii ci buntu këram, ñu teg nii gerte xott, di yëy, di ataay, di wax, di ree, di kaftaan, di kii. Genre nit boobu la. Donc du Yàlla dogalee tey ñun ak moom, incha Allahu rabbi, amul lenn ci àdduna, du ay ministre, du leneen. Matar xoole woon ko ministre, ànd ñoo moom àndu ministre. Li ñu ànd ak moom mooy ànd doomu ndey, ànd frère. Te loolu la ñuy continuer ci kattanu Yàlla. Man Matar dañu tase man ak moom ci Macky Sall, yóbbu ma ci Macky Sall. Mais gëm naa ni moom mën na ma jëlee ci Macky Sall. Xaw ma nag ban position lay jël. Waaw.
Mu mel ni loolu mooy li ñu waroon a waxtaan. Ku dégg sa voix xam ne tamit vous êtes, je dirais pas un peu, mais trop affecté par la nouvelle. Tey kàddu gu mujj gi lan lay doon, Matar?
Kàddu bu mujj bi daal mooy di ñaanal gouvernement bu bees bi, Yàlla nekk seen njiglaay, Yàlla nañ def réussite totale. Waaw, li ma ci branche bi ma ci gën a intéressé mooy sport. Ñu jox ko aussi suñu frère Yankhoba Diattara. Ñu koy nuyu de passage. Di ko
Matar mi ngi waaj comme ni mu ko defee woon Cameroun, Qatar 2022. Matar Diouf.
Mais bien sûr. Ñu ngi koy waaj.
Parce que membre fédération la.
Membre fédération la, ñu ngi waaj Qatar. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi équipe bi am fa ay ndam yu kawe suñu njot. Donc di ñaanal ministre des Sports bu bees bi, yéen bi oyof ci moom. Moom aussi mu am ci ay réussite yu mu yaakaar woon sax. Voilà, loolu lañ koy ñaanal. Donc di wax Matar aussi, Yàlla na ko Yàlla jox lu gën li mu amoon.
Amiin.
Waaw, loolu daal xamoon naa ni bi nga nee ma damaa bëgg ñu waxtaan ci gouvernement bu bees bi, xamoon naa ni doo ci waxtaan. Xamoon naa ni problème mu Matar Ba nga may doyee. Mais man problème mu Matar, képp ku ma ci woo dinaa la ci sawar a wuyu. Parce que ku ci xam lu ma ciy wax laa. Ku ko maîtriser la, du ma ci tâtonner. Parce que du tey, démb la. Yàlla defar ànd bi. Donc muy rafet ba tey te day gën a rafet, incha Allah. Donc ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jox lu gën li mu am. Dudu, man li ma la wax ni sama xol laa ko tibbee. Matar Ba, Yàlla na ko Yàlla jox lu gën ministre des Sports.
Incha Allah.
Te am naa yaakaar ne ko parce que nit bu baax la. Waaw, c'est un fédérateur, nit bu laabir la. Nit bu bëgg nitam la. Nag du fekkee ni fu sa bët xonq sa nit taxaw. Foo gersoo gis ko. Loo ko tàllal loxo mu teg ci loxoom. Donc kooku da nga koy yéene jàmm. Man képp koo xamante ni que daal yéene nga ma jàmm, danaa la yéene jàmm. Ku ma yéenewul jàmm sax, jàmm laa la yéene. Kon di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla gàmm gi ñu dënmal aussi, Yàlla na ci Yàlla wàcc ay xéwal yu bare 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 ba ci Tiwaawan yëpp. Gàmm gu neex, ñu dalal gani si Maam Seydi Hadji Malick Sy, gàmmu Maam Seydi Aboubacar Sy, gàmm gu neex. Di ndokkeel aussi, di ziar de passage sama waa kër Serigne, waa kër Serigne Abdoul Aziz Al Amin, teg ko ci loxol Serigne Moustapha Sy Al Amin. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mu nekkoon suñu xarit, suñu grand Matar Diouf, l'ami intime de Matar Ba, nekk deuxième vice-président ligue régionale de football bu Thiès.
Di nuyu aussi de passage sama waa club aussi, parce que tey su ma toogee fii ba mën a téye micro, wala mën leen représenter au niveau de la ligue wala au niveau de fédération. Donc muy waa ASC Kouly. Aussi dama leen di nuyu de passage, son président di sunu mag, di sunu xarit Atou Seck, ak membre bureau bi yëpp, ak tous les vice présidents yi nga xam ne te ni que tey ñoo tënk ASC Kouly, ak sunu membre bureau yëpp. Maa ngi leen di nuyu aussi, comité exécutif bu ASC Kouly. Bàyyiwuma kenn.
Donc tey lu ma doon ci sport, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax. Kon aw ma droit def benn émission ci sport te duma leen nuyu. Waaw, loolu aussi maa ngi koy jàllale waale quoi.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon, suñu xarit, suñu grand la, Matar Diouf. Saa ñu ko soxlaa daf ñuy ubbil ay buntam. Nekk membre Fédération sénégalaise de football, nekk deuxième vice président ligue régionale de football bu Thiès. Ñu koy sant bu baax, di koy gërëm. Yéen tamit, mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy teewlu saay su nekk, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Une fois de plus, sur la route du Coupe du monde Qatar 2022, ñu leen di souhaiter plein succès comme ni ngeen ko defee woon ci Coupe d'Afrique bi, indil waatal ñu ndam li. Matar, amoon nañu mbégte bu baax di lay jox rendez-vous prochainement, incha Allah, beneen yoon bu ñu fiy ñëw. Yàlla na nekk ngi champion du monde Sénégal.
Amiin.
Ñu ñëw boobaa, ñu ñëw waxtaanaat rek, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf Matar.
Merci Doudou.